Maaleykum waa groupe Wax Sa Xalaat. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp, di siyaar waat ñëpp, di ñaanal ñëpp la jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di waxaat xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñoo ngi ñaanal rek soxna si fi bàyyi ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Dafa mel ne dafay bàyyi ko soxna Fama, xam naa yu mel ni bu duggee dañ koy booleeg aaw gi rek. Su fekkee dafay bàyyi ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñu ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp, di siyaar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla Yàlla boole.
Waaw, sëñ Moustapha Lay, ñu ngi lay wax amin, ñu ngi lay wax amin, macha Allah. Waa soxna Fat Tamba de, gis nga ko, jigéen ju mën góor la woon. Ndaysaan, nii nii moo nekkoon directrice su école bi nekk Jëleerlu Silla. Macha Allah, xawoon na feebaroon na nag, feebaroon na, feebar bee yàggul rek de, waaye
Ndeysaan, àddunaa ngi noonu. Ndeysaan, boo déggee muy wax nii da nga yaakaar ne mi ngi toog nag. Ndeysaan, fekk ne yoote dem na nag. Ndeysaan, te Yàlla daal moom man rek di gis nit tey, ëllëg ñu noonu la dutoo ko gisati bala yow mi diine. Allahu akbar. En tout cas daal mi ngi noonu daal, daw na yaram daal, Yàlla ko Yàlla yërëm ci xaare ko àjjana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Sa Xalaat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare baax, di wax xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di ñaanal mboolem jigéen àddina ñëpp rek, suñu borom jéggal leen, di ci gindigaale waa groupe yëpp, rawatina soxna Fama, di siyaare baax na sëñ Moussa mi fekk bind bi ak sëñ Mor ak sëñ Baara, ñoom ñëpp rek, bàyyi kenn. Waaye di masaw mboolem ñi nga xam ne xew-xew bi xew fële ca marché Ocass, làkk googu, mboolem ñi ci lakkulu ñëpp rek, ñu ngi leen di masaw bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dafa leen seen xol, dafa leen li gën ci ñoom tam dëppoo li leen gënal. Di rafetlu kër gi ni muy defe nag, di baalu àq ñëpp, waaye di baalu àq ñëpp rek.
Soxna Fatou Tamba, ndeysaan, tey mi ngi noonu nag. Ndeysaan, soxna Fatou Tamba, comme ni ko soxna Fama waxee rek, mu nekkoon jigéen ju baax, nekkoon jigéen ju bëggum jàng ci jàngale li ko Yàlla xamalit, mu sawar di ko partagé ak nit ñi nag. Ndeysaan, nga xam ne soxna Fama mi ngi wax ne moo nekkoon directrice de école Jëleeru Silla. Macha Allah, macha Allah, am na solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suuf woyof ci kawam. Waaw, moom de comme que feebaroon na moom, ndeysaan, adduna moom mi ngi noonu rek, feebar moom bu ta dellu gannaaw rek, bu yàggee daal nii lay def, ndeysaan. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Asalaamaaleykum wa barakaatu. Soxna Fama, nuyu naa la bu baax, di la ziar bu baax, di nuyu suñu Moussa mi ci bunt bi, di leen jaale seen mbokk mi bàyyi ko, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, te Yàlla na coono yam fi ci àdduna, Yàlla na ko suñu borom yokk ay leer bu baax a baax a baax, te yërëm ko, te ante ko ci yërmande, te xaare ko aljana, barke Borom Tuubaa.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Laat Mbengue, Baye Fall, Baye Fall yi, ndongol ndongo yi moo des di leen ziara. Groupe Sa Xalaat, maa ngi leen ziara, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yéen, di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Soxna si, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jégal ko te yeexanu àllaaxira daaxul ko àdduna. Cheikh Moussa Al Karim, ñu ngi lay ziara bu baax, di la béggee soxna Fama ak mboolem ko nga xaan si yaa ngi tënku ci biir panel bi. Sama jëwriñ sëñ Xalil, maa ngi koy ziara bu baax, sëñ Maam Thierno Diagne, sëñ Seexuna Diagne, sëñ Babacar Diouf, Baye Moxli, ñu ngi leen ziara bu baax a baax baax, di leen béggee. Baye Moussa fàttewuñu ko, soxna Absa Sow, ñu ngi koy ziara bu baax, di ko béggee, waaye di ziara bu baax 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 Ami Muntaxa ak mboolem ko nga xaan si yaa ngi tënku ci biir panel bi. Maa ngi leen ziara bu baax a baax baax, di leen béggee, di leen ñaan panaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Cheikh Abdou Lahad, ñi lay delloo ziar bu baax, di la nuyu bu baax, di la bëggee, di dellu di la nuyu bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, na nga def ak coono, mbaa jàmm rek, naka te jamono ji, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi, waa kër gi, maa ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax, di ñaanal soxna soosu suñ borom wàccee mande bu baax ci kawam, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi nuyu képp koo xam si yaa ngi ci ëtt bi rek, ñu ngi nuyu suñu xalifa, suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Xalilullahi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye nuyu suñu Moustapha bu baax a baax, ñu ngi koy béggee, di nuyu képp koo xam yaa ngi ci ëtt bi rek, ñu lay wax salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Moustapha la, ziar naa leen. Balaan Mbeng, sëñ Xalil, amin ci ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Soxna Xati Saw, ñu ngi nangu ñaan yépp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi nangu.
Sëñ Morli, macha allah, sëñ Baara lay, képp ku dugg ak ku duggul rek ñu ngi lay ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex. Ah, sëñ Moustapha, soxna Vadila moo leen jox audio boobu. Maanaam duggoon na fan yi, mais téléphone am moo saturé, moo tax mu retiré wu noonu. Dañuy waxtaan ci suuf noonu, ndeysaan Fat Tamba noonu, baat bi benn la, billaay.
Sëñ Mourou Moustapha, delloo ziar, delloo ziar. Ñu ngi ziar waa groupe Wax sa Xalaat ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk ñëpp. Ci suba ba léegi ñu ngi teewlu bu baax, mais fi nekk ak bruit yi moo taxoon mënuñu woon dugg, mais ñu ngi ziar ñëpp. Sëñ Mourou Moustapha, sëñ Baara ñoom, Fallu ñoom, bàyyiwuñ kenn. Soxna si ñëw it ñu ngi lay ziare bu baax, bàyyiwuñ kenn. Waa groupe Wax sa Xalaat ñu ngi leen di ziare de. Waaw, loolu de moom jar na débat moom, loolu de moom débat bu am solo la sax, débat bu am solo.
Waaw, Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, waaye di jéggalu bu baax. Waaw, groupe bi da xaw nañ fi xaw ko gëj a tàbbi, waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Dëgg Yàlla, xam nga xat-xat yeeg ñoom seen loolu dong moo koy waral, waaye saa su ne rek suñu xel ak suñu xalaat lépp a ngi fi tàbbi. Ah, ñàkk kii rek, waaye ñu ngi teewlu yëpp. Waaw, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, sant alhamdulilah.
Waaw, sëñ Moustapha, ah, tey de Louga xol yépp a tooy, billaay wallaay. Ndax Fat Tamba, macha allah, jeunesse am bépp da koo def ci biir Louga, def ko ci njàmbaarte, sonnul tàyyiwul. Wallaal azim, ñun ñi keroog bi mu ñëwee suñu daje bi, dafa ñëw fekk Moustapha Diop doon may jigéen ñi ci Louga par groupement yi, mu ñëw ànd ak ñoom lax bus ñooñu mu àndal ci vidéo bi ak Marème Espak, ñëw ne maire may na leen 50 sees ak 50,000 ak juróomi mbana ay basang. At mu nekk noonu la Moustapha di def. Wallahi azim, suñu présidente jël parole, suñu géwalu mbootaay bi jël parole. Après présidente di ma yow yaay jël parole, ma commencé di wax di wax, mu ne ma noonu sa wax bi dama koy filmer parce que dafa am solo, di force ministre maire jot ci. Ñoom ñëpp ndeysaan ñu apprécier moom, surtout moom Fat Tamba. Kii day sëñ Moustapha, Louga ñàkk na, Sénégal ñàkk na, ndax dafa nekkoon xale bu am ñam, macha allah, xajoon na fi lool, nekk jàmbaar, nekk liggéeykat, macha allah, teel a am tur. Barke Sëriñ Saaliw, billaahi wallahi taala. Moom ak sama mag la Moustapha joxandoo bii Màkka yooyu rek. Tey daal xol yi daal tooy na ci biir Louga, waaye amin groupe Wax sa Xalaat kenn du yéen, jërë ngeen jëf. Sëñ Baba Baye Laat, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, ñoom sëñ Xalit, Maam Balla, yéen ñëpp daal ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax amin ci ñaani macha.
Macha allah, macha allah, jërëjëf soxna Fama, yal na ko Yàlla xaare àjjana ci barke Seydina Mohamed.